Du nekk oui, du nekk non.
Sàcc alalu askan wi. Nañu bàyyi sàcc alalu askan wi.
Lu ma neex laay wax, ku ma saaga ma saaga sa ndey, ma El Hadji Diouf na ma la.
Farba Ngom ay brouette la doon puus bërki démb, dama koy wax bul ma ko wax.
Alors, mais vous ne prendrez pas la parole.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi ziar ñëpp, ñu ngi maagal ñëpp, ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm. Di ko sàkku ci yéen, yàlla na jàmm sax ci réew mi, yàlla na jàmm am ci àdduna bi, yàlla na jàmm sax ci Afrique, rawatina Sénégal. Dañuy dellu si rek waa di leeral benn mbir bara dara. Dama leen di wax ne man la Famara Sarr, frère Adji Sarr, ñoo bokk benn papa. Waaw, di sant Yàlla yi tamit ci li xew, ndaxte ab jaam bu nattu ñëwee wàcc sa kaw rek da nga koy sante Yàlla, ak luy mën a ñëw rek ñëw ci yow da nga koy sante Yàlla. Ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi wax alhamdulilah beneen yoon. Waa di bëgg a leeral nit ñi rek ne aji ñoo bokk benn papa. Waa suñu papa jur ñu fam ñu war a juree, yar ñu itamit, yar ñu ci ngor, yar ñu ci diine, yar ñu ci lislaam, yar ñu tamit ci maandu ak teey. Waaw, def yar gi nga xamante ne nag war na ci ñun. Waa di wax nit ñi ne ñun ñu ngi dëkk ci île du Saloum yi, waaw, Diamniadio, commune de Djirnda. Donte aji ci maamam la yaroo, dëkk bi ñuy wax Maya. Wante ma bëgg a leeral benn mbir rek, parce que nit sooy wax da ngay wax li nga xamante ne moom nga mën a wax te mu leer la. Maa ngi ñaan ñëpp, di wax ñëpp ne lépp lu waay di wax rek na doon li nga xamante ne leer na la, te nga seet ci sa diggante yaak sa boroom. Ndax après rek nit ku nekk ku dee di nga wéetoog sa bàmmeel, te lépp la nga xamante ne jëfe nga ko wala waxal nga ko nit ci lu bon, ay sos, Yàlla dina la feeñal, wala Yàlla dinga ko layoo ak moom ëllëg. Waaw, di wax ne suñu baay nag, sant naa Yàlla, dañu am baay ju teey, baay ju maandu, baay joo xamante ne du dugg ci yëfi jàmbur, baay joo xamante ne ku doylu la. Waaw, baay joo xamante ne mat nañu papa te def na li war si ñun. Ñu ngi koy sant bu baax, mooy suñu papa. Waaw, di leen wax ne pour ñi nga xamante ne ñu ngi wax te seeni wax rëy, te li ñuy wax dara leeru leen, te li ñuy wax nekk ay sos, waa ñu ngi leen di wax ne lu ci waay goobe rek nanga ko gar. Wante itamit ñu ngi leen di bàyyi ak Yàlla, di leen xamal ne aji sama yaay mi ñuy wax ne maanaam ki njëkk a wax, soxna si njëkk a wax di mbuboo ne tantam la, kooku du tantam, maanaam du soxnaay papaam. Waa du sama yaay bi nit ñi yaakaar ne tey jii moom moo wax wax ji, déedéet, kooku waxul. Ba tey tamit kooku dafa maandu parce que loolu lañ ñu yare. Ba tey it kooku dafa maandu parce que loolu lañ ñu yare. Loolu tamit loolu la ñu xam. Et loolu tamit mooy yëfi jullit. Waa nit loo xamul da nga ciy teey, da nga ciy maandu ba keroog ngay xam li xew. Waaw, comme ni ma koy faral di waxee rek, la am aji la ajee xam Sonko ak Yàlla, le reste lu ci waay wax rek mën nga cee wax ñeme Yàlla. Waaw, di wax ne aji ba mu jógee ci maamam ñëw ci suma papa Dakar fii, maanaam mosuñu ko génnee, mosuñu ko rejeté, lu dul dañ ko sax boole, maanaam amul boole sax parce que si la bokk, lu dul dañoo booloo woon doon benn ci biir kër gi. Bu ñuy xëy ñu bokk li ñuy lekk, et bu ñuy naan ñu bokk li ñuy naan, bu tëdd jotee kenn ku nekk dem tëddi fa nga war a tëdd, bu bët setee kenn ku nekk tamit nekk ci say actualité, maanaam nga dem liggéeyi. Waaw, pour xamal ñiy wax ne aji papam juboowut ak papam, loolu du dëgg. Aji amul benn yoon bu mu ñàkk juboo ak papam, dafa juboo woon ak papam. Tey tamit sama papa njabootam gépp kum ci gën a bëgg, rawatina ñoom jigéen ñi, Ba man mii góor sax dama doon yenn saay di fiir ne paa bi moom, waaw, jigéen ñi la gën a bëgg. Waaw, di xamal ñi nit ñi, di leen wax ne lépp lu fi waay wax, comme encore une fois rek, teg ko ci deru Aji, ñu ngi lay bàyyi ak Yàlla, ñu ngi lay bàyyi ak Yàlla. Waaw, man mii di wax ak yéen, man magam laa, frère am laa. Aji xale bu ndaw la. Waaw, xale bu ndaw la, xëy na dafa teel a màgg rek, mais xale bu ndaw la. Waaw, di dellusiwaat tamit ci point yooyu rek, di gën a leeral nit ñi. Aji tantam génneewu ko, mosuñu ko génnee. Aji papam génneewu ko, papam mosu ko génnee. Papam nekk na nit, papam, suñu papa nekk na nit koo xamante ne tey jii kuy rassembler ay nit la ci jàmm. Puso la day ñaw, mosul bëgg sax gis ñuy xaajoo. Waa, rawatina nag ki muy wax ne tantam la di sama yaay. Waaw, ma bëgg a leeralaat nit ñi ne nañu teeyaat te mànduwaat te def nànk. Waa, li ñuy wax yëpp di ko sosal Aji amul, te ñuy wax ci Aji ñoo gën a bon Aji te waxuñu ko, ñoo ko gën a bon cosaan tamit te waxuñu ko. Te kenn ku nekk ci ñoom xam nañ sa démb, xam sa tey. Te it Yàlla xam na ne ñun dañ ñoo yar, dañ ñoo yar ñu nekk nit ñoo xamante ne dañoo am sutura, te it dañoo maandu ci yëfi jàmbur. Waa, dañ ñoo yar, suñu papa noonu la ñu yare, dañu maandu. Lu loo xamante ne suñu yoon new si ñun duñ ci dugg. Alalu jàmbur soxlawuñu, dañuy dem daani suñu doole ñëw, lu ñu am bokk kook famille bi yépp. Waa, pour leeralaat nit ñi ne Aji ñoo bokk papa, mosuñu ko génnee benn yoon, mosta meroog papam benn yoon. Waaw, mosuñu am ay jafe-jafe ak moom. Waaw, wasalaam.
Du nekk oui, du nekk non.
Sàcc alalu askan wi, nañu bàyyi sàcc alalu askan wi. Lu ma neex laay wax, ku ma saaga ma saaga sa ndey, ma El Hadji Diouf na ko na.
Farba Ngom ay brouette la doon puus bërki démb, dama koy wax, bul ma ko
Alors, mais vous ne prendrez pas la parole.